Muuraay farata la ci bépp jigéen jullit. Yow sama mbokku jigéen, bul jàpp ne mukk muuraay bii dafa nekk loo xam ne dama ñëw fekk samay maam nekkoon ci ma di ko def. Muuraay aaya alquran moo ci ñëw. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa indi aaya alquran, daf ñuy sant ñu muuru. Dafay njëkkee ci yonent bi, teg ci soxna yonent bi, teg ci doomu yonent bi, teg ñu ci ñun jigéenu jullit. Kon gàcce la ci jigéenu jullit boo xam ne dangay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ba pare di def bopp neen. Loolu gàcce la ci jigéenu jullit. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa teral jigéen, indi na saar tudde ko jigéen ñi. Kon jigéen war naa góorgóorlu ci baax ci li nga xamante ni moom mooy ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Suñu borom daf ñoo sant muuraay, nañ ko fonk, nañ ko gëm, nañu xam ne lii suñu borom moo ñu ko digal te mu nekk loo xam ne dafa war ci ñun. Suñ ko defee am tuyaaba, suñ ko bàyyee am bàkkaar. Muuraay àndul ak musique, muuraay àndul ak di vidéo, di fecc, di ko tasaare ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko gis. Jigéenu jullit am na noo xam ne waru koo mel. Kon yow mi nga xamante ni dangay muuru te muuraay bi gëmoo ko, ngay musique di fecc di ko tasaare ci réseaux sociaux yi, xamal ne li ngay def nii ëllëg mën nga ko layoog sa borom. Ndax musique dafa xaraam, fecc dafa xaraam.